Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote, ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm. Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2, ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kon daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Situation laa nekkoon. Xam nga li ma la, donc loolu moo tax ma ne ko mag yow seekunu ay wax ju bëri. Confirmation laa am lu ma war a def. Su ma confirmé, dinañ xam ni ñële nele ay mbir la woon. Donc jarul muy sori. Le 13, gars yi dinañ ne kaay leen ngeen bëriwaat ak Tapha Mbeur.
Ok, am na solo. Beneen question bi mooy que contre Siteu bu Ngor, da nga ñëw nekk en l'aise ci bëre bi, même état de forme bi aussi tamit nga maintenir ko wala nga indiwaat leen par rapport sa combat Mor Kang bii. Ndax yëg nga lu raw li nga yëgoon ci Siteu bu Ngor par rapport ak image yi feeñ, gars yi ci bëri na Diop 2 moo la ëpp doole, lan nga wax?
Non, loolu li Max Margan waxoon rek laay wax. Liggéey naa, liggéey naa, boo gis rek wax ju bëri la. Buñ sumee ko si biir géew bi, dina xam kan moo gën a liggéey, incha Allah rabi. Mais man xam naa li ma liggéey. Te incha Allah rabi, su bis baa dinaa ko woon.
Ok, dañuy gis yow sa combat yu bëri, combat yu départ yi ay kaw la woon. Combat bi am ñu taxaw ne dóor mu daanu mën na ci am, te ki ngay bëreel donte mënta xeex, mais am na fitu xeex. Est-ce que bu ngeen demee ci xeex bi am njaa joxal Diop lu fa mën a xew?
Ah, yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm. Kenn du dem nag si guerre naan nii ak lii ak lële, mais man pare naa si côté yëpp. Te incha Allahu rabbi, bu arbitre sifflé, dina xam lan laa liggéey. Waaw, du ma fi nekk naan ko lii laay def wala lële laay def.
Ok, bu ñëwee ci bëre bi, moom bu jekkee day bëre, bu jekkadee day bëre, amul weccetu bëre wala jaaxal dimanche Diop de?
Gëw ma ko de. Yàlla na ma yàlla may ndam lu rëy ci kawam. Yàlla na ma yàlla may ndam ci kawam. Mais instant yi wax jeex na. Am na weccitum, am lu weccit. Bu yeggee si géew bi dina ma wecc.
Mais Giro Seras sax daa am benn wax bu mu dama ko laaj. Giro ne ma maanaam dimanche Tapha Mbeur amut lu muy xalaat, day agressé Diop de daan ko, parce que nee na bu ko deful sax moom day dugg ci biir géew bi te daf ko dogu. Ça veut dire que kon yow xeex bi la mu doon tey wax léegi, mais ndax Diop de moomu Tapha Mbeur daf ko nar a sampal jaaga won ko ne ko duma sa morom, dafa am lu ma rëccoon ma di ko dab te yow dama la ciy boole jàll.
Loolu du wax, jëf la. Da ngeen bëgg a xam lan la ñuy indi. Bu la 13 di ngeen ko gis.
Giro wax de.
Waaw, moom du ma ko wax lan la ñuy indi. Giro yaramam dafa tàng. Xam nga li ma la, mais du ma ko wax lan la ñuy indi. Du moom dafa ma umpale, wax naa ko signature mais gëmu ko.
Diop de da laa umpale.
Waaw, wallahi daf maa umpale.
Lu tax nga wax daf laa umpale?
Waaw, daf maa xam.
Lu tax nga ne umpale na la?
Waaw, loolu le 13 lay leer.
Da nga ko maanaam dafay rul bëri bu la jaaxal wala dafay rul xeex bu la jaaxal wala doole bu la jaaxal?
Ndaamali.
Waaw.
Sawaay bugguma mu xam fu may fëlee. Sawaay bugguma mu xam fan laay fëlee. Bu la 13 moom da koy gis nii si ay bëtam te munu kaa bañ.
Tapha Mbeur ndax daa am lu ko rëcc ci ginnaawam mu war koo dabi ba tax mu amaat beneen taxawaay, parce que gis nañ sa combat si bu Ngor beneen Tapha Mbeur lañ gis.
Loolu dafa leer, loolu la wax ak kii léegi nii.
Moom la mu doon
Waaw, dafa am combat yu nga xamante ni dafa am ci moment yi ma ko bëree.
Waaw.
Ñu ma ciy siise te du yoon.
Du yoon.
Waaw, léegi nag loolu ñu ma ciy siise dafa am lu ma war a confirmer.
Le 19 kon su ma la déggee, parce que le 13, le 19 bés bu dellu si la maanaam. Dafa
Boobu mooy baptême bi. Ci laay ñëw.
Le 19.
Waaw, ci laay ñëw xam kan laa war a
Ah, le 19 ngay ñëw.
Maanaam ci gàttal du maag Diop de. Bugguma sax ngeen xam ni fa laa jëm, mais ci gàttal du man ak moom.
Te dimanche man nga wone ne doo moom ak kii
Waaw.
Du moom ak yow.
Loolu laa liggéey. Yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm.
Dafa xale bee mën na nu ne de.
Yàlla na ma yàlla lafal cat. Yàlla na ma yàlla lafal cat.
Mais man Babacar, lu ma jaaxal mooy Tapha Mbeur mi ma daan gis. Tapha Mbeur mi ma daan gis ak Tapha Mbeur mi ma gis nii bokkul. Yokkute bi lan la?
Waaw, liggéey rek mooy li ma ko wax sànq. Xam nga tey dafa am combat yi nga xamante ne du combat wax, combat jëf la. Parce que dafa am moment yu nga xamante ne dama si bëreek ay mbër ñu siise ma si. Te yàlla xam na ne moment yooyu noonu ak keneen ku ma si bëre loon sax noonu lay demee. Mais nag loolu noonu mënu ma taxaw naan nii ak nii ak nele. Da ngay bëre yeneen combat yi naan combat jànq nga am loo wane.
Su boobaa nit ñi ngay bàyyi ñooy gisal seen bopp. Loolu moo tax ma lëlu nekk sama bopp, di ñaan Yàlla ànd ak man la 13, may man ndam lu rëy si kaw Diop 2.
Général Malika dafay dugg am fi ndam. Tey Diop 2 ñu war koo yebaat, mu war fee duggaat jàkkaarloog yow. Kon armée war fee ñëwaat. Kon Tapha Mbeur, bis bi nga jëm nii.
Waaw, muy man ak booy yi des yëpp, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Muy man, muy Talfa, muy Mbacke Faye, ama li ma la ñi des ñëpp bi jàll jàll na, Yàlla moo ko tuddee noonu. Yi si des nag dañ ko soxla, te Yàlla nañu si Yàlla jàppale, may ñu ci ndam bu seddu ko, te incha Allah yi des dañ koy jëli.
Mais xam nga booy bi ngay bëreel?
Xam naa ko ci làmb nii rek, mais man lijjantiwu ma ko. Ñaari góor yu am bis la rek war a jëflante, te incha Allah rabi dañuy jëflante, wax jeex na.
Mu mel ne la booy bi da nga ko am place boo ko bëgg a teg, moo tax nangoo wax ak moom wax ju bari.
Waaw, parce que lu ma fi wax rek waxaat lay doon. Sama diggante ak moom laajul loolu.
Lu mu laaj?
Waaw, dafa am lu ñu ko gëmloo te nekkul.
Lan lañ ko gëmloo?
Non, du lu ñuy wax. Bu yeggee le 13, moom mooy rëccu ne man li ma gëmloo woon amul.
Keroog dane ma maanaam dimanche dañuy ñëwaat, parce que ñoom fi mu ne nii yëm nekkatu, maanaam nekkatul Parcelle Pikine, léegi Malika la ak fi nga xam ne nii moom mooy Parcelle, te am nañu 1-0 wala yóbbu nañ 3 points. Dana ma dimanche dañuy jël si waat.
Fii la match bi di tase.
Ah.
Bu dee prise la ñoroon, fii laa koy débranché.
Da nga koy débranché.
Luy loolu, Yàlla may na ko ndam si kaw góor a soog. Yàlla moo ko tuddoon, mais man ak sawaay, maag sawaay la de génne, maag bagara buy caar bi. Bagara buy caar bi.
Li Badara buy caar.
Billaay wallaay.
Luy bagara?
Bu la treize, bu la treize, mu xam ne.
Bagara de si nag lañ ko xamee. Bagara.
Bagara bi lu muy def?
Bagara de si nag lañ xamee bagara.
Xam nga bagara buy caar kenn mënu ko téye.
Déedéet.
Day mbaraj mbaraj rek.
Waaw, bagara.
Ayca, mu ngi noonu. Mbër, maa ngi ziar. Dama laa fekk le 13 avril si kaw tribune bi, fekk ko si kaw tribune bi, ma dégg ko micro, mu ne combat bi tudd si Diop 2, kenn tudd Diop 2, njool mi ak garab. Mu ñëw ci yow, nga ne ma day wut wallu, dafa am loo xamante ne da koo dugal ci sa xamante ne dañu koy def. Lan la dugal? Lan la war a
Waaw, dafa am, xam nga bi muy jël dafa mbër, dafa am lu mu foogoon si moment yi nga xam ne ni ci laa doon bëreeg yeneen gars yi. Xam nga li ma la wax, junj naa ko kii léegi, mais daa dem ba si biir xam ne nag am na bis, te bis bii dafa mat bés de, dama ko fonk, te incha Allahu rabbi Yàlla dina si ànd ak man, dina am ndam si kawam incha Allah. Non, loolu la 13 lay leer. Wax ji jaru muy bëre, la 13 dinañ xam kan mooy Tapha Mbeur. Waaw, maa ngi woo nag waa Parcelle yëpp, waa Parcelle, Grand Médine, Cambérène.
Mais présence su Modou Lo tamit, parce que leader boo xam ne ku ko woote ci yéen mu ñëw, loolu tamit.
Waaw, le roi des arènes moom Yàlla moo ko def mu tëddee njaaxaanaay, di jàppale ñëpp, bàyyiwul kenn. Moom amuñu fayam, di ko ñaanal rek lépp lu mu dugg Yàlla teg si loxo. Di woo Khadim Diagne, président ANC, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Mansour Ba ak sunu papa Père Ba, Modou Lo si boppam, man maa ngi koy woo. Franc maa ngi koy woo si combat bi. Suñu maam Père Ba, Go Faye maa ngi koy woo. Papa Sow, xam nga monsieur le maire Go Faye, moom mooy maire Parcelle, ndax yaakaar naa ni li muy def Parcelle kenn defu ko fi. Mi ngi ñuy jàppale, mu ngi ñuy taxaw, moom Mansour Ba. Ñoom ay maire lañ yoo xam te ne amaguñ responsabilité wu maire. Ñu ngi leen di santaat bu baax. Waa jeunesse bi ñoo ma yónni si ñoom, population bi ñoo gërëm gars yi, ndax booy bu am bés ak lu gox bi taxaw, ñoom dañuy ñëw taxaw, dañoo présent jege gox bi, te ñun loolu lañ soxla, koo xam ne da ngay jege sa population. Ñu ngi leen di gërëmaat, di leen woowaat si bis bi, ne leen bis bi dañ ko soxla. Di woo képp koo xamante ne rek yow yaa ngi nekk si biir Parcelle bi, mu leer na ni man bis bi mën naa si jàppale waa Parcelle, ñu ngi la siy woo. Bàyyiwunu kenn. Di wax nag gars yi, nag gars yëpp teel a génn, ñu dem teel a dem stade, teel a feesal tribune bi. Bakara buy caar bi, arbitre sifflé, ma lijjanti kaawam, duma ko daan ko, ñu ñibbi incha Allah. Ba dimanche.